Barcelone gii la la kattee bi ngay dugal sa statut. Yow, ñaata yoon laa la dugal statut?
Waaw, dëgg.
Ñaata yoon laa wax ak yow ci kaa bi ne la Ne la may ma tuuti, dama ne ci vacances, waxuma la ko?
Dëgg, dëgg. Dëgg, dëgg, waaw.
Léegi yow, ban taat moo la piqué ba nga daw dugg ci live bu Adamo di fa ratatati rek?
Donc Soko, bul woori ci Adamo, bul wax ci boobu rek.
Doome xaraam la, sama noon la Te yow sama xarit nga.
Ñëpp benn leen. Waa, jubóo leen, jubóo leen.
Yow Adamo nga xam wala man nga xam? Kan mooy sa xarit?
Ah, waaye Soko, Soko suma xarit nga.
Adamo mooy sa xarit wala Soko mooy sa xarit?
Suma xarit nga loolu. Waaye Soko, suma xarit nga, waaye dama bëgg nga juboo Adamo nag. Soko, suma waay nga, suma xarit nga, loolu moom yow xam nga loolu, sama xarit nga, suma brother nga, suma xarit nga, waaye nag xoolal, bul mer ci loolu.
Continuer ci kaa bi. Doomu lëfal ndeyam boobu du jël sama temps.
Léegi Soko, Adamo, léegi Soko, ma toog, Bastu ne ma ñëwal Sénégal, dama lay takk, mu yàkkamti ma. Bastu maak moom ji nga avant muy solal Faatu jaaru bi nii. Gis nga, 2 semaine ci gannaaw dafa demoon Gambie te deg sama xarit xaritam, ma yëg kaa bi, wax naa la ko dara umpa.
Man kay wax nga Ma lépp, waaw, loolu dëgg la.
Ma yëg kaa bi, mere ko, mu wéedi waat wéedi. Kon man tey Fatou Ndiaye bu ko Bastu takkalee jaaru, man loolu noonu ñeewu ma ko, parce que 2 semaine ci gannaaw Bastu ne ngi nekk ak Fatou, mu ngi tëdd ak sama xarit xaritam. Man loolu damaa yëngal. Dama ko bëgg a wan ne jigéen ñu muy laam-laamee ak man du benn. Soo ko man yàgg naa di noppi, ma ak yàgg naa di noppi, yàgg naa def ay tafaar ma noppi. Waaw, understand nga? Waaye xam naa lu tax ma wax, parce que Sibiru Fay moom it mooy dox ci kaw boppi Bas. Sibiru Fay, lu Bass Thioung yàqule, Sibiru Fay moo ko ko yàqal, parce que bëggalu ko lu baax. Parce que bu ko bëggaloon lu baax.
Léegi yow lan moo tax ma noppi loola? Lan moo tax ma noppi loola? Noppi woo nga wax, lan moo la naqari ba nga génn wax?
Yow ba tey yaa ngi ci Adamo bi, soo ko itam bàyyil wax.
Non, non, man non, non, nekkatuma si Adamo.
Adamo bi dañ ko
Kooku dafa katt la fal ndeyam. Dama ni lan moo la naqari yow ba poussé la pour que nga génnee sa diggante ak Bas? Lan moo la naqari?
Ma ay xarit yu bari ñoo ma woo ba pare. Lu ma ci gën a naqari mooy Bass Thioung tey si fajar gi bu ma waxee moom, xam nga man àdduna du neex ba man ma nekk ak Sibiru Fay. Léegi bu Sibiru Fay waxee daf may engage, te Bass Thioung te ama Sibiru Fay bu waxee daf may takk, ma bañ, te Bass Thioung moom dem na solal na Faatu jaaru. Kon kay waruta attaqué Sibiru Fay bu fekkee moom li muy oote ci Faatu dëgg la. Yaa ngi understand? Bu mu attaqué Sibiru Fay, mu ne moom Sibiru Fay warul maa wax ne kaay ma def la ñaare. Ma ne ko yow yaa ngi takkal Faatu Njaay jaaru ne danga koy takk. Yaa ngi understand? Ma ne ko ñu wax ci loolu, ma ne ko xam man àdduna neex ba man ma ñi may woo nañ ma bàyyi, maa ngi wax. Ma ne ko ne àdduna du neex ba man ma nekk ak Sibiru Fay wala sëy ak Sibiru Fay, loolu mënut a possible. Ma ne ko waaye dangaa dof. Ma ne ko baax nga loolu, waaye sa xel bi mutut. Ma ne ko Sibiru Fay dalay yàqal, dalay nekk di la puus si Faatu pour nga takka Faatu, pour moom mu am buntu ci man. Bas nag affaire bi nag démb la ko xaw ma tey la ko soog a xam, tey si fajar bi moom daa réeroon.
Sibiru Fay dala doon doxaan.
Di ma doxaan naan ma bu ma ñëwee Finland dama lay katak. Ma ne ko ne seexuñu loolu ci manager Bass Thioung, loolu war na maa wax loolu. Ay kaay ma def la ñaareel. Bu mu xamee ne nag wax bi génn na, maa ngi ko mere, mu naan daf doon kaf. Loolu kenn du kafee loolu. Yow Soko, yow nga nekk manager Bass Thioung, nga tiim jàngi Bass Thioung, ah, di wax ne kaay ma takk la, kaay ma def la ñaareel, ay kaay ma maral la sa lëf beeg lu kenn xamut. Léegi man tey ji bu ma xam nga Sibiru Fay la moo taxoon ma arrêté ko. Man arrêté yombut ci man de, waaye dama dem ba gis ci ko naa fexe ci moom.
Ba enregistré woo ma man Ba ma ni ba man laa ba
Déedéet, Soko, yow suma xarit nga, yow bokkoo ci.
Non, ah.
Xoolal.
Da ngay enregistré waate yow léegi.
Non, soo ko dégg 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 li ma wax de, ma ne pour ma enregistré yombut.
Waaw. Ma ne man ba enregistré woo ma.
Ma demee ba enregistré, xaaral ma wax la, yow understand, arrêté wu ma la, lu may la arrêté. Soo ko déglu ma, ma expliqué la cas bi. Man jikko tubaab laa yor, du ma demee ba óolootuma nit ngay def jikko fumiste, damay ut sama evidence.
Waaw.
Parce que Sibiru Fay du mun a toog tey ñëw ne ma fayal ma luwaas, defal lii, defal lele, si gannaaw mu ngi suufu Faatu naan ko Bass Thioung daa bëgg takk ay satu daa nekk
Léegi yow Sibiru Fay moom bi mu lay doxaan loolu, da nga yor preuve yi wala da nga yor audio yi?
Ma ciis ma bañ. Yor naa audio yëpp, Soko.
Yónnee ma ko, ma ko déglu.
Xaaral ma yónnee la ko léegi, yow nga kaa, yow may naa la kaa bi Kaa.
Non, yónnee ma ko. Yónnee ma ko sama téléphone ngi nii, maa ngi ko yore.
Xaaral ma wàcce suuf ma yónnee la yow kaa. Waaw, ok.
Yónnee ma ko, man kay maa ngi yor ñaari téléphone. Bass Thioung, lii yëpp ñàkk a déglu moo la ko yóbbee. Boo ma déglu woon ba ma lay woo appel, boo ma déglu woon, lii yëpp mënoon na yem ci bis boobu ma la woowee woon téléphone. Bass Thioung, nee naa la man ak ñii duñu benn, bokkuñu, nduroowuñu ni ñuy doxalee, bokkuñu ni ñuy xalaatee, bokkuñu maanaam raisonnement, bokkuñu ko.
Déedéet, xaaral ma déglu lii. Pareeguma ci li ma ci war a wax de. May leen ma ñu déglu lii rek ba pare.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy katal ndey bale.
La ilaha illallah. Audio ba ñëw na, audio ba ñëw na, audio ba ñëw na. Baax na, ñu déglu ko ba pare. Man su ma paree ba déglu ba def lépp, dinaa def sama analyse, def sama conclusion.
Noo ko xamee?
Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
Katal dama lay sàgg mun naa ma démb nga jógee fi naa ma kay ma def la ñaareel, yow sa ñaareel koy dugal ñaareel. Yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo ci ñam? Sa xarit ñam ci noo ci ñame?
Xam nga yow da nga xool, da nga bëgg a koy.
Ah ah, bëgguma dara.
Yow vraiment sax des fois da nga koy dugal sa kaw di ko.
Yaa mun a dugal dugal nga ba yàqu. Ma ne démb ki nga ma wan Fatou Ndiaye la. Dimbale ma ñam dara loo fi defal.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Kay ma wala gis nga ki ma woon ci vidéo, xam nga lan la sol? Xam nga lan lu mu sol? Mu ngi sol suweta bu am green ak mbaxana. Suweta doo ko xam ma Sénégal noo leen koy ooyee, noo leen di ooyee suweta.
C'est pas quoi? Rien.
Tëjal sa micro.
Je vais mettre.
Jodaan, Jodaan, Ndey, Ndey, tëjal sa micro.
Allo, waa Soko.
Waaw, noo def? Yaa ngi si jàmm, ça va?
Ziar naa la bu baax, sa blouson bu baax.
Dafa am audio bu may teg nii di ko déglu.
Rafet na de.
Waaw, may ma sa micro bi tuuti rek. May ma micro bi tuuti rek, ma àggali, ma déglu audio bi attentivement. Gars yi, partagé leen live bi, ngeen tapoté ko. Sibiru Faye. Yàqu nga de sa diggante ak Bass Thioung, ngay ménagère am. Mais yéen seen ànd bi, ban façon ànd la? Ban genre ànd ngeen di ànd? Ban genre amitié la? Da ngeen di séddoo jigéen, di paccoo ay data, di bokk jigéen quoi. Ngay ménagère u Bass Thioung. Eh grand, je te respecte beaucoup. Bass Thioung xamanteeg ay château, di génn ak moom, di séq ak moom ay intime. Yow it nga ñëw ne donc déjà xale bu jigéen bi ab caga lañ ko jàppee, ab caga lañ ko jàppee quoi, jàppee wuñ ko jigéen. Parce que jigéen soo ko bëggee respecté ko ne maanaam doo gis mu nekk ak sa xarit nga jàppee ko jigéen bu normal, visage u caga nga ko xoolee. Loolu laa ci jàngatagum, mais dinaa joxe suma xalaat, suma analyse. May la ma ma déglu audio bi attentivement rek, ngeen tapotel ma live bi, ngeen partagé ko.
Data bi kay doo ko ñam mu naan data bu rëy katal ndeyam fële.
Noo Su ma ñëwoon Finlande nag mën naa ci ñam de.
ko xamee? Katal dama lay sàgg mun naa ma démb nga jógee fi naa ma kay ma def la ñaareel, yow sa ñaareel koy dugal ñaareel. Yaa dëgër.
Su ma ñëwoon Finlande mën naa ci ñam de.
Noo ci ñam? Sa xarit ñam ci noo ci ñame?
Xam nga yow da nga xool, da nga bëgg a koy.
Ah ah, bëgguma dara.
Yow vraiment sax des fois da nga koy dugal sa kaw di ko.
Yaa mun a dugal dugal nga ba yàqu. Ma ne démb ki nga ma wan Fatou Ndiaye la. Dimbale ma ñam dara loo fi defal.
Waa déglu ma, déglu ma.
Xaw ma.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Kay ma wala gis nga ki ma woon ci vidéo, xam nga lan la sol? Xam nga lan lu mu sol? Mu ngi sol suweta bu am green ak mbaxana. Suweta doo ko xam ma Sénégal noo leen koy ooyee, noo leen di ooyee suweta. Nga naan luy suweta. Mu ngi sol mbubu loxo bu gudd, kay ma la mbubu loxo bu gudd. Defut mag lifin de, mu ngi sol mbubu loxo bu gudd, pare sol mbaxana, mu ngi ko sànni ci gannaaw. Ngay dof dof lu fii parce que démb, xam nga démb lu xew? Démb toog nga, yaa ngi ma doon laaj xaalis, ma ne la du ma la may par force, ma ne la wan ma.
Ñu yemale gum audio bi foofu, dafa gudd. Sibiru Faye, Lépp li nga wax ak Aysatu, Aysatu enregistré na ko. Bass Thioung, dama gis coow li di ñëw ci yow. Aysatu woo ma téléphone, wax ma lépp, am ay audio yu ma yónnee tamit ci sa diggante ak moom. May doomu jullit, waruma buzz, waruma succès. Bas, man bi may siw, yow siwagoo. Bi nga bëggee siw, man nga njëkk a way ci tiktokeur yëpp. Bi nga naan Ayo Balde yaayu Anta feccal lii, soko soko nooy moytoo say noon nga ci boole. Merci Oumy borom Allemagne, sama amoore bi noo def. Depuis boobu Bas, ci dëgg laay ànd ak doomu aadama. Yaakaaruma ceew dara, mësuma lekk ceew dara, mësuma laa ñaan dara. Bi nga mujjee Barcelone barki dem moo Njaay, Omar Ngom wax ma ko, di sama xarit, dama bàyyi lépp ànd ak Omar di ko publicité, di wax ci bis bi, di ci coow, jàppale la ba bis bi réussite. Sequma ak yow lu dul jàmm ak salaam. Mësuma wax ak yow di yóbbu say kàddu. Kon ba su ma la woowee ne la déglu ma, fiis déglu ma, ma ne la Fatou Ndiaye rek nga tëb, parce que lii laa doon bañal. Tey sa sutura yépp xaweeku na, sa sutura yépp xaweeku na. Te man maa ko téye woon 2 semaines a ngi nii, man maa téye woon kaa bi, bëgguma ko wax, bëgguma ko jalale, di woo Bass Thioung. Su ma ko jotee téléphone di wax ak yow Bass, ngay dof dof lu naan man non, man bëggumaa wax, man bëggumaa wax ci Fatou Ndiaye, bëggumaa wax ci ni war, mais non. Soo amee sa nit mu gis li lay gaañ, bu la woowee déglu ko. Man dama nekk ci yu ñàkk fayda yooyu, nekkuma ci. Man su ma ñuulee damay ñuul, su ma weexee damay weex. Bass Thioung, xoolal bu baax ni ngay doxalee, xoolaatal bu baax sa doxalin. Boo teeyoon dal, xool fi ngay dugg, xool li ngay def, gérer sa carrière, tey duñ la def nii, toroxal la ci diggu dëkk bii. Bu ma sañoon man la défendre, ndax sama nitu démb nga. Bu ma sañoon Bass, coow lii dama ci man dara. Su ma sañoon Adamo bu taxawee di téegal, di la yàq, di la xas, ma jug téegal ndeyam. Mais bu ma taxawee di ko saaga rek, di ko saaga, ban sens la am? Doomu aadama day am sutura, nit day am bàmmeelu biir. Bass Thioung, yow koo katt mu siiw, yow koo raay mu siiw, koo wokk sax mu siiw. Yow ñun ñi nga xamante ne duñu dara, ñun léeg-léeg ñu génn ñun def yëfi nit. Barki Seydina Muhammad, kenn duñu xamal dara. Mais nit koo xamante ni yow boo doxotee sax say doxot mënoo ko contrôler. Bass Thioung, c'est quoi? Lan la? Nit nga, del xalaat, del réfléchir. Astu mi dama ko téye, ay satu dama ko téye ba sonn. Kii xam naa ko, lu mu capableul amul ci àdduna, ñeme na lépp. Bi may xam Aysatu, da nga xam Aysatu yow, danga ko xam, xamoo ko. Bi ngay ñëw Barcelone, bi muy ñëw Barcelone di tëdd ak yow fii, gis naa ko ci statut mu ni bienvenido España, non non, welcome to España la def ci statut WhatsApp bi. Ma ne ko Aysatu, ma commentaire ko, ma ne ko Aysatu, yow kenn ngay seet ci Espagne? Mu ma dama ñëw ci soirée Bass Thioung. Ma ne ko Aysatu, ma ne ko Aysatu, da nga ñëw ci soirée Bass Thioung? Mun ma waaw, mais taxul mu wax ma sa diggante ak moom. Mësuma wax dara seen relation ci doxaan bi. Waaye bi mu demee ba gis sa diggante ak Fatou Ndiaye.
Bass Thioung, li ngay bañ a dégg tey moom laa lay wax, muy que yow bëggoo ku lay wax doo dégg. Baye boo nga mere ma, du ma la saaga ndey et je suis pas impoli, mais dinaa la wax dëgg. Ah, dinaa la wax dëgg. Man su may ànd ak nit, boo may jox say million, bu ma la waree wax dëgg, danaa la ko wax. Man kenn duma kenn moomu ma. Yaa ngi dégg? Bi may ne ci showbiz bi, xaw ma la, Bass Thioung. Yaa ngi may dégg? Ñépp a saaga nañ fi sa ndey, ma suma fee saaga sa ndey. Nit nag su la bëggee ànd ak yow ci kóllëre, ndax da ngeen yàgg, danga koy xamaa, danga koy xam. Bass, man suma booy nga. Gis naa danger di ñëw, ma woo la, nga rejeté boobu lay waxtaan. Te lii laa ci doon bañ mu ñëw. Man Soko, ku ma xamul dégg nga ma. Man fu ñuy yàqee nit, dama fay toog di fa defaree nit. Ay satu ma xam ko capable. Yow say kooy sax mën naa génn, Bass. Barki Seyduna Muhammad, li nga doon def ak moom ci appel vidéo lépp la ma nettali. Man séquma ak moom ay enregistrement, sama xarit la, mais tey def na ma lu ma naqari. Newoon naa ko bul dem ndayu ci live Adamo di fa wax sa kaa. Jigéen day am ndayu sutura. Jigéen dangay am ndayu sutura. Loo séq ak góor, yéen a wéetoon te ba muy neex. Nit dangay am sutura. Lii laa ci doon bañ, ma jug pour éviter loolu. Ay nopp day dégg ak Bass, mais yoroo noppi garmi. Mën nga woy, ah, mën nga solu, mais sa bopp bii li ci ne bëriwul. Soo bëggee am xam-xam, Bass, bu la nit di woo danga koy déglu. Bul tëj gémmiñu Sàmba te xamoo la muy wëlis. Ki la ëpp xam-xam ci àddina bi mooy ki nga xamante ni boo ko woowee di ko wax ci mbir, même bu ko xamee danaan day mel ni ku ko xamul dina déglu. Soo paree mu xool la ca am njëriñ mu jël, la ca amul njëriñ, ah, mu teg ko fenee. Yow nit mën na la woone la moytul sa soirée bii di ñëw ndax dañ la fay defal bomb. Yow bu ma la woon, Bass, ne la sa soirée bii di ñëw dañ ciy def bomb, doo ma déglu. Ban yëfu ñàkk fayda man laa la woon man? Ban yëfu ñàkk fayda laa la wan? Dama laa mas a dépassé, dama la mas a saaga ndey, dama laa mas a def lu bon. Man garmi laa, kenn du ma jënd, waaye bu wax dëgg jotee dañ koy wax. Bass, reglel te nga delluwaat ginnaaw, nga xoolaat sa bopp. Loolu dafay wareef ci yow. Xam nga tax ma wax ko, Bass? Parce que lii nii nga xamante ni moo la arrivé baaxul ci artiste. Nit da ngay sàmm sa carrière, nit da ngay sàmm sa yoon, nit da ngay xool ñi nga war a waxal. Bas, xanaa amoo ay conseils yu baax noo koy amee? Ndax ménagère bi ngay àndal moo doon woo léegi as ay satu pour bëgg ko kat. Ménagère bi nga wóolu mu lay ménager moo bëgg kat ay satu, te yow da nga nopp ay satu. Yàgg na wax ak man naan maan sama far bi ma nekkal bëggul may dugal estati. Mais jigéen ñi, yeewu leen. Nooy doxaanee jigéen nga ni danga koo bëgg takk jabar, nga tere ko ay satu mii. Non, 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 kii data bi sax man xoolal data bi sax booy seetaan Aïssatou avant data neen la daan def ci TikTok bi, weenu neen. Yàgg naa ko dugal estati. Barki Seydunaa Muhammad, am na tuba yu muy sol, da ngay seen coppertu Aïssatou di lang. Sama xarit la, dara safu ko. Nga ñëw fekk Aïssatou mu toog xeesal ba weex, ay weenam. Xoolal, mën naa la wax cus bi nu mu mel. Cusu Aïssatou dafa chocolat. Bas, maa ngi yoway wax, te pourtant mësuma séq ak moom appel vidéo, mais xale bu jigéen bi ci TikTok bii la nekk. Aïssatou, man fii laa ko xamee, muy sama xarit. Séq nañ jàmm, séq nañ salaam, séq nañ lu ne. Dama koy saaga sax nay moom Aïssatou, mais fii doo leen dégg ma saago ko fii. Nga koy doxaan, mënula nëbbal sa secret.
Chaque jour mu dugal la statut, chaque jour mu wane la, chaque jour muy taf di bind di defante ak Fatou Ndiaye. Ba mu nekkee say tànk dafa yàgg. Jour boobu ma la doon woo Bas, dama la bëggoon xamal ne la démb ci guddi katt nga, katt nga Fatou Ndiaye. Dama ni Fatou Ndiaye rek déglu woo ma. Boo ma déglu woon ma wax la ko, waaye loolu laa lay wax fii léegi nga dégg ko. Dama la doon woo di la xamal ne la Bas, xoolal ñi la jege, nga xool sa entourage. Am na ñuy senn di ko jox ay satu. Lii laa la bëggoon yeggee, nàmpal la ko. Mais Bas, nga dof, nga dof. May wax nga ni kët naan maan Fatou Ndiaye bul tudd fa. Mais lan la? Bas, reviens sur terre. Doo tubaab, doo anglais, doo espagnol, yow sénégalais nga. Bas, dafa am suñuy baax, am suñuy cosaan. Góor day am sutura. Bas, yow amoo sutura, amuloo bàmmeelu biir. Góor day am sutura. Boo nekkee jigéen nga suturaal ko, wormaal ko. Yow Fatou Ndiaye mi nga nekkal nii sax wormaaloo ko. Wan nga sénégalais ni Fatou Ndiaye ab caga la. Takka goo ko de. Jour bi nga ko kattee, Aysatu dañ ko ko wax mu yëg ko. Aysatu woo ma di ma ko jooytu. Man maa doon defal Aysatu pour bañ mu dem ci Adamo. Maa ko doon téye. Mais gel bi dafa dëgër ndayu bopp, dafa capable te bandi la, wëyu la, caga la, doomu xaraam la, lépp la def. Sama xarit la nag, mais doomu xaraam la, lépp la def. Man moom xaritoog naa ak moom bu yàgg, ñemewu ma ko woo, masuma kaa woo appel vidéo. Waaw, masuma siq ak moom sax yooyu, mais sama gaañ la nag. Mais tey daf maa def lu ma naqari. Li mu dem ca Adamo, li ma jëloon man dëgg ci sama tànk, mu dem sulli ndeyam. Te lépp yi nag yaa ko teg sa bopp, Bas, yaa ko teg sa bopp. Fatou Ndiaye mii ngay àndal du jigéen ju baax désormais. Man masuma wax ci Fatou Ndiaye, mais Fatou Ndiaye li ma koy déggal lépp, jigéen ju koy def doo jigéen ju baax, taxawaalukat nga. Fatou Ndiaye du jigéen joo xamante ni maanaam ma ay jikkoom dañ ko naw, déedéet. Parce que Fatou Ndiaye, bu leen fàtte ni sa Nigéria la nekkoon ak Ghana, Togo, Niger, foofu yëpp katante na fa, def na fa lu ne. Man sama yoon nekku ci nag, mais ñaata yoon Fatou Ndiaye mii sax day yàq xol. Gis nga MMK, gisoo ni ko Fatou Ndiaye def. Fatou Ndiaye ñépp a katt nañu ko. Dëgg la, du jigéen ju baax. Bu doon jigéen ju baax du la nangul yow Bas taxaw ak yow di ngay téye ay poojam benn. Te nee naa la jour bi nga ko kattee, Aysatu wax na ma ko. Man maa ni Aysatu nañ ko suturaal ko, nga téye bul wax. Man maa ko téye woon, mënatuma ci dara. Boo gisee say kooy bu mu la bett Bas, appel vidéo yi nga ko doon woo rek yépp, déglul fii, xaaral ma wan la benn preuve, xaaral dama lay wan benn affaire bu gàtt rek Bas, nga xam li ma la wax. Kii dalay yàq de, yàqu nga yaxeet yow, say kooy sax xaar ko set si le porno. Boo moytu léegi kocc dugal la, ni ngay daanoog ni ngay mbaloog yépp. Bas, sama xarit nga, lii rek laa la doon bañal. Déglul audio yi, déglul audio bi, déglul li. Yàlla bu ma am gel bu mel nii man. Sama xarit la, waaye yii li mu def du waree fu jigéen.
Waaw, loolu laa wax. Li ma bëgg a gis ba tey gisuma ko. Xam nga li ma bëgg a gis na yëngu dara sedd. Waaw, loolu laa wax. Li ma bëgg a gis ba tey gisuma ko. Xam nga li ma bëgg a gis.
Aha, léegi nag Bas, est-ce que xam nga liy ñëw ci yow? Est-ce que xam nga actuellement nii réew mi ni nga ko dëbbee ba mu mokk ci ay ñaawteef yoo xamante ni yow góor nga, ku la jox bajo kattal, mais soo kattee amal sutura, suturaalal sa bopp. Jigéen joo takkul waroo ko tiim di ko fóon. Def nga ko Fatou Ndiaye, takkuloo ko. Yaay artiste bi njëkk a Taxawu Sénégal. Wally Seck sax laa la wax, li muy doon star yépp amul fitu Naan day nekk ak Mia Guissé, naan da koy fóon. Pour lan? Tamu yor jabaram, tamu yor jabaram. Mais Bass Thioung, yow boo respecté woon Fatou Ndiaye, di nga ko téye di macca ndayu ay tuñam. Man su ma bokkoon ak Fatou Ndiaye nday ak bàyyi, damay téegal ndayu Fatou Ndiaye. Jikkoy caga la. Nañ waxante dëgg, ñun dañu am sunuy aada, am sunuy cosaan. Jigéen soo ko takkagul, amuloo droit yow di làmba ay poojam, amoo droit yow di fanaanoo ak moom, amoo droit bi. Sa diine nanguwul yow nga téem jigéen joo takkul di ko katt. Sa diine santu la Bass nga tiim Fatou Ndiaye di ko fóon. Sëy bi amagul. Kan moo leen maye? Waa léegi kan moo leen maye léegi? Jàkka ja la wala église ba la? Loolu kenn du la ci naw. Bass Thioung, def nga erreur monumentale. Kenn du la respecté ci loolu, kenn mënu la cee jox sa gëdd ci loolu. Li nga def dafa ñaaw. Dama la koy wax bay boo nga merema. Man sama fou ci saa ci loolu, man sama fou de ça. Li nga def Bass Thioung dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Du yëfu góor Yàlla, du yëfu ndaanaan, du yëfu artiste. Ngay champion di woykat. Tey bu ñu nee Wally Seck, bu ñu gëstoo, kan la ñuy gis muy feesal ay soirée ku dul yow? Li ma la wax barki démb téléphone, loolu laay dëggal fii. Nee naa la da nga xew, yaa ngi bomb, waaye na nga moytu. Bi ma nee la moytu, lu tax moytu woo? Lu tax moytu woo? Nga xool yow jigéen ñi nga war a séqal ak jigéen ñoo warul séqal. Ah, mais réfléchiral. Lii dafa ñaaw de, lii dafa ñaaw. Barki Seydunaa Muhammad, lii dafa salte. E dama la xeeb. Lii du yëfu gentleman, lii du yëfu réel. Yow rek doo fi woykat. E doo fi woy ba woy fi lu fi Wally Seck woyul. Fi Wally dem danga fa dem. Li Wally woy danga ko woy. Dangaa gis Wally Seck tiim jigéen di ko fóon, yow ku dul soxna ay dara. Soo bëggee fóon Fatou Ndiaye, demal nga takk ko. Dagan na la, jigéen la, tollu na ci sëy, nga takk ko, fóon ko sa biir néeg. Boo koy katt, nga katt ko sa biir néeg. Mais amuloo benn droit taxaw en publiquement di fóon Fatou Ndiaye, parce que Fatou Ndiaye bu ko accepté, caga la. Fatou Ndiaye caga la, tout le monde la sait. Ba pare kii day yàq xolu góor. Gisuleen ni mu def MMK, trahir ndayu MMK ba MMK mënta lekk, mënta naan. Boo ko xoolee, yaram bi dafa tuuti, kenn xamul lu MMK di nduróol. Kan moo yàq xolam? Kan moo yàq xolu MMK? Kan la? Du Fatou Ndiaye mii. Kattante naa ku ne nga jël ko yow di tiitaru ci ay caga rek ngay fréquenté. Asu mii, ay satu mii sama xarit la, mais caga la, dafa cagawee moom, dafa katt lëfal ndeyam. Ay yëre yu bon lay sol moom, taatam yéeg lépp daka daan futti. Bass Thioung mii moo ko tere ne ko nëbbal say vidéo, effacer say vidéo. Man mii daf ma daan jox ay vidéo am, ma koy jël di ko dugal statut. Ay tissu chocolat la am, tissu weex tàll, weex tàll, ween yi dafa weex te amul kersa. Day taxaw nii, yaayam moog yaayam a nekk Europe ak yépp. Kattante na ak Bass Thioung. Barki salaatul faatiya, dëgg la. Waaye est-ce que xale bu jigéen bi war na koo wax moom tamit? Est-ce que lii mooy wareefu jigéen ju baax? Jigéen ju baax, góor bu doonul sa jëkkër dina la katt, nga njaaloo ak moom ba noppi nga nangu taxaw naan Bass Thioung katt na ma. Siw du jàmmi borom. Yow loolu fan nga ko teg? Man sama atte laay wax, sama analyse laay wax. Loolu du yëfu jigéen ju baax. Da nga war a xam ni jigéen dafa war a am sutura. Ëllëg, ëllëg laa wax, lii nga def Bass Thioung nii, góor dina la bëgg sax, mais dalay ragal. Kenn dootu la ñeme. Dóor nga sa loxo ci ëkk. Yow vocal yu la Bass Thioung woo di la wax ay wan ma data, Wanoo gooma dara, nga jël lépp ne ko zëmm génnee naan guerre bi tey mu neex. Di nga fi siw de, mais siw bi ngay siw, maa la mag, maa la ko wax, ay 2 semaines yooyu la gën a bëri, un mois. Yaa ngi dégg ñu lay joobee naan laan ay satu toj nga fi, ay satu chéri Bas nga koy sagoo. Yaa ngi dégg, parce que ci Bass Thioung la, moom mooy star, moom moo liggéey loolu. Tey bu doon benn baadoo la moom ngay génnal, même su la bàyyee doo jël ay audioom di ko tasaare. Lii du yoon, lii dafa ñaaw. Wéet gore, wéetalu ko gore, loolu mooy wareefu as gor. Waaye doo wéet ak sa nawle, ngeen def la ngeen def ca biir néeg, ah, nga koy génnee ci ëtt bi di ko weer. Yàlla bu ma xamanteeg jigéen ju mel nii, Yàlla bu ma kattanteeg jigéen ju mel nii, Yàlla bu ma kattanteeg Aysatu. Te pourtant xale bu mool la, mais li mu def nii man rafetluwuma ko. Sama xarit la, mënuma ko teg di ko saaga ndey. Su ko keneen defoon ma teppi diggu la fal ndeyam. Li mu def nii su ko keneen defoon ma xar job bu diggu data ndeyam. Waaye moom Aysatu mënuma ko, ndax sama xarit la, dañoo yàgg, sama nit la. Li mu def nii bett na ma. Yéen ñi nga xamante ni la Bass Thioung doon katt nag, yéen ñépp laay wax nag, yéen ñépp nag laay wax, ku ci génn rek dangaa baadoo la. Góor góor rek lay doon. Waaw, góor moom góor rek lay doon. Bass Thioung yéen a koy nopp, yéen a koy message, yéen a koy sarme, yéen a koy invité, yéen a koy jox data. Waaw, li mbëtt bëgg la bar bëgg. Ni ngeen ko yombalee seen bopp, noonu la ko yeneen jigéen yombalee seeni bopp. Bass Thioung dafa mën a takkandoo ñëpp. Koo xamante ne li mu am ci ay gel ëpp na 15, nan la mën a mariage ak ñëpp? Faw mu am ñu mu wor, am ñu mu trahir, am ñu mu yàq seen xol. Waaye ku yàqu sa xol yàqu, nga ànd ak sa dignité, ànd ak sa ngor, te xam ni xale yaa ngi fi, xale yu gën a am maanaa Bass Thioung sax ñi ngi fi. Mais bul yàq deru góor bi nga nekkal pour tilimal yow sa der. Ak loo mer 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 mer, man xaaruma ci yow ngay génnee ay kooyu Bass Thioung. Loo mer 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 mer, xaaruma ci yow ngay génnee ay secret Bass Thioung. Parce que bi ngeen di kattante yéen ñaar fii ci Barcelone, man maa ngi woon fii Barcelone toog, woowoo ma ma kattala. Bass Thioung nga choisir, moo la jëlal hôtel, jëlal la lépp, nga dagg sa billet wàcc Barcelone. Ba léegi yow gisante wuñu, te bi ngay may xam xamoo Bass Thioung, man nga njëkk a xam, man nga njëkk a xam. Te pourtant ñëw nga ba Espagne, te bi ngay ñëw nee nga ma damay ñëw ci soirée bi rek noonu, après man dinaa la woo sax dinañu gisee affaire yooyu. Mais nga ñëw kattanteeg Bass Thioung ba mu neex la, nga ñibbi. Ba nga ñibbee, ba nga ma wooyee téléphone laay doog a xam ni kattante nga ak Bass Thioung. Mais jigéen nag, jigéen nag daa war a am kersa. Yow soo kattanteeg sa waay ci biir néeg muy neex, mais loolu da nga ko war a denc pour yow. Aysatu mii dafa dof, kii dafa crazy. Mais àddina sutura la, àddina bàmmeelu biir. Li ma la doon wax ci WhatsApp bi, loolu laa lay waxaat fii. Góor ñëpp, dama ne góor bu fidèle sax bariwul de. Xanaa góor bu ñu jàpp kay moo fi ne, bu ñu jàpp quoi nii amee. Bass Thioung lu muy wër di kattee nii, noonu la góor Yàlla yu bari di wër di def, di wër di katte, di wër di katte, di wër di katte. Mais yow miy jigéen nga ubbi sa sër ànd ca ak moom ca ba muy neex, mais nga la waay gorel, buñ la takkulee gorel, buñ la takkee gorel. Yow boo génnee dat kooyu Bass Thioung, Bass Thioung génnee sa bajo bi ni ngi appel vidéo, gel bi ci boppam mooy wax may dégg, enregistré na Bass Thioung di kattante ak moom quoi, moo koy wax may dégg. Xaw ma ñaata yoon nag la ko am. Loolu est-ce que loolu rafet na? Li mu def nii tey ci live Adamo bi, est-ce que lii doomu gor war na ko def? Mais ana gor, ana gore? Daf ma metti de. Waaw, maa ngi dégg nag beneen cas. Xam naa damay nuyoon teeg sama xarit bi Jordan, waaye maa ngi dégg kaawu Malick Naar ak ay 14 audio. Malick Naar bu Amina Poté, Malick Naar bu Amina Poté. Maa ngi dégg ci weewu bëy ñu ni tàggoo na ak Amina Poté.